Asalaamaaleykum gars, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar baax. Waa, xam naa nag vidéo du gudd parce que tirage bi rek lañ bëgg a jublu pour xam ñan ñooy ñi nga xamante ni ñoom la ñu mën a séddale 50 000 francs yi ak 10 tétines yi. Boo xoolee vidéo bi moo nekk nii, vidéo bi moo nekk nii. Bu ñu ñëwee ci commentaire yi, am na 145 commentaires. Voilà, mu ngi nii, ñu cliquer ko. Voilà, waaw, ubbeeku na ci page commentaire yi. Mais page commentaire yi nag mën na jaxasoo des fois, bañ a toppante ordre. Dañoo bëgg mu toppante ordre. Kii mujjee commentaire nekk ci kaw, ki njëkk a commentaire féete ci suuf, parce que moo njëkk a commentaire. Fii la ñuy ñëw top des commentaires, ñu cliquer ko. Suñ ko cliquer, ñu sélectionné fii les plus récents d'abord, ñu cliquer. Suñ defee les plus récents, mooy organise affaire bi. Kii njëkk ko commentaire mooy nekk ci suuf parce que mooy njëkk a commentaire. Ñu wàcc, day chargé, nga wàcc wàcc ba mu sës. Voilà, 145 commentaires la, ma xaw na bëri tuuti. Voilà, kii moom moo njëkk a commentaire, am na 22 heures, muy Moustapha. Waaw, Moustapha May Diagne. Voilà, moom moo njëkk a commentaire, mais moom gis nga deful pour tirage bi, dafa mel ci commentaire mu njëkk. Deuxième commentaire bi moom la def turam ak poulet du pays. Léegi nag dañuy dem ci benn site boo xam ni pour tirage au sort la. Léegi bind nañ li nga xam ne mooy numéro 1 ba numéro 145. Waaw, bind nañ ko pare, mi ngi nii ci document bi. Waaw, gis ngeen numéro mi ngi nii, 145 a ngi suuf. Buñ ko yéegalee, gis nga ñoo ngi ko commencé numéro 1. 1 bu nekk bind nañ ko chiffre, bind ko lettre. Waaw, topp ko noonu, topp ko noonu ba mu dem ba 145. Léegi nag document bi la ñuy yóbbu ci site boo xam ne moo ñu koy defal tirage au sort. Comprendre nga? Voilà. Léegi bu defee tirage au sort nag, dañuy ñëw fii ci suuf, ñu yem nii la ñuy commencé di yéeg di xool numéro bi mu ñu génneel foofu la ñuy xool ban position la nekk. Fi ñu commencé fii di compter 1, 2. Par exemple bu génne woon numéro 5, day ñëw fii suuf comme compter 1, 2, 3, 4, 5. 5 boo ko defee ki lay tombeel, comprendre nga? Léegi bu tomb 5 bi tombeek moom nag te fekk bind na turam, bind poulet du pays, moom mooy gagné. Ñu demaat defaat beneen tirage. Su fekkee nag maanaam dañoo compter mu tombee kenn mais bindul poulet du pays, lu ñuy def maanaam dañ koy sauter, ki topp ci moom ci kaw kooku moom mooy jël affaire bi. Noonu lañ koy organiser pour mu simple, pour ñu bañ bu ñu xoolee kooku deful ñu demaat di defaat tirage beeg yooyu. Kon ñu organiser, loolu mooy règlement bi avant ñuy def tirage. Waaw, comme leer na. Léegi ñu dem copier li nga xam ne mooy suñu ay numéro, numéro 1 ba numéro 145. Clic droit, ñu def copier, ñu réduire, dem ci site bi nga xam ne moom mooy Plouf Plouf. Léegi Plouf Plouf bu ñu fa demee, léegi ñun liste la ñu war a tirage. Fii la ñuy def importer une liste. Léegi ñu ñëw fi ñu coller liste bi moom lañ jël. Voilà, coller nañ fi liste bi 145 yi, numéro 145 mi ci suuf. Bu ñu yéegee ba numéro 1, ñu def lii fii, cliquer fii importer, mi ngi nii 145 éléments détectés. Bu ñu cliquer importer, 145 yëpp dugg nañ fii ci nga 1, 2, 3 et cetera et cetera ba ci suuf ba numéro 145e. Comprendre nga? Léegi la ñuy def tirer au sort, ñu cliquer. Bi mu sélectionné, système bi mu sélectionné da koy def mu verte. Voilà, numéro 30 moo génn si li nga xam moom mooy tirage bu njëkk bi. Voilà, comprendre nga? Léegi mën nañ defaat beneen tirage comme ça, damuñ demee ñu wërandoo ñaari numéro yi benn yoon. Numéro 30 moo génn. Suñ demee si numéro 30, maanaam 30e commentaire ki mu tombeel, su deful turam ak poulet du pays, ka ca copp ci kawam muy 31 bi moom la ñuy sélectionné. Comprendre nga? Waaw, su fekkee def na affaire bi. Voilà, léegi lan la ñuy def? Dañuy maanaam autre résultat, ñu cliquer fii pour mu générer ñu beneen résultat bu bees. Waaw, ñu defaat 24. Kon 30 ak 24, comme leer na, 30 ak 24. Ñu demaat ci li nga mooy YouTube bi, ñoo ngi fii ci suuf, 30 ak 24. Léegi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Léegi voilà, 7, 8, 9, 10. Kon 24 mooy jiitu, après ñu soog a dem ci 30, n'est-ce pas? 10, 11, 12, 13, 14, 15. Voilà, 16, 17, 18, 19, 20. Ñu ci tee bi Fallou Fall muy 20, 21, 22, 23, 24. 24 bi moo ngi tombé si Xuddaamul Xadim TV. Voilà, muy Mouhamed Sey. Kon ñu jàpp ko, Mouhamed Sey bi. Voilà, bind na turam, bind na poulet du pays. Kon nu ñuy def, dañ koy cliquer, dañ koy sélectionner. Voilà, ñëw suñu liste bi, ñu supprimer lii parce que soxlaatuñ ko, ñu bind fi Mouhamed Sey. Voilà, chaîne am moo ngi tudd, ñu cliquer lien chaîne bi. Voilà, non, liste bi laa soxla. Voilà, def nii Mouhamed Sey moom mu njëkk génn.
Voilà, léegi ñu dem xoolaat keneen ki, numéro 30 la génne woon ak 24. 24 bi gis nañ ko, 30 bi lañ jëm, ñoo ngi 24 fii. 25, 26, 27, 28, 29, ñoo ngi 24 yi moo nekk ni 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30e bi moo ngi nekk Mbay Abdouli. Mbay Abdouli moom mi ngi def ci turam, ci tur bi mu bind mi Babacar Mbay poulet du pays la bind. Voilà, Babacar Mbay poulet du pays moom mooy numéro 30 bi. Kon yaakaar naa léegi leer na, ñu bind ko moom fii Babacar Mbaye. Voilà, poulet du pays. Ñu ñëw jël li nga xam mooy chaîne am. Voilà, copier adresse du lien. Voilà. Léegi kon tirage bi ñaar ñi ñoo ko gagné, muy Mouhamed Sey bind na poulet du pays bi ñu egsee ci moom, kon moom génn na. Keneen ki mooy Babacar Mbaye. Léegi nag après ñoom bu fekkee gis nañ vidéo bi, ñu contacter ma directement, envoyé ma message WhatsApp ci 77 831 91 39. Voilà, comme ça mu coordonné ak ñoom pour envoyer leen ku nekk sa 25 000. Léegi seen tétine yi nag après ñoom ñu xool lu ñuy def ba ñëw récupérer ko. Voilà, wala ñu récupérer, bu fekkee ñu ngi Dakar dina yomb, bu fekkee nekkuñ Dakar tam ñu xool après koo xam ne dina leen ko mën a indi, ñu jox ko mu indi leen ko. Léegi nag Mohamed Mbaye ak Mohamed Sey ak Babacar Mbaye ñu ngi leen di féliciter. Waaw, ñoom ñoo génn tirage bi. Kon léegi ñoo yóbbaale yéene ñëpp nag, ñi bokkoon tirage bi yëpp yéene commencé débuter élevage poulet du pays ak 50 000 francs yi. Mohamed Sey ak Babacar Mbaye yéen a yóbbaale yéene ñoo ñëpp. Loolu nag lu muy tekki mooy waa ngeen wak seen loxo semis bu baax a baax. Voilà, incha allah kenn ku si nekk tam de moom na benn membre ma jox xalaat bu rafet a rafet ba ne ku ko teggi bu fekkee dafa nekk fu sori duñ ko mën a suivre, mais à distance dinañuy envoyé photo ñu koy laaj fu mu toll. Moom après ma envoyé WhatsApp mu indil ma xalaat bu rafet, mu ne ma même bu fekkee dafa am ku koo xam dafa génn tirage bi nga jox ko 25 000 ak tétini ba pare, mu ne même bu fekkee yow kooku dafa dëkk fu sori mënoo ko suivre, comme groupe WhatsApp baa ngi fi te ñu bëri dëkk nañ fu nekk Sénégal la gars yi dëkk ci groupe WhatsApp bi, da ngay contacter ci groupe WhatsApp koo xam ne dëkk na fii ki gagné dëkk, comme ça moom mu la koy suivral foofu à distance. Waaw, ma ne ko loolu moom xalaat bu rafet, xalaatuma ko woon, mais loolu moom c'est une très bonne idée. Voilà, xam naa noonu lañ koy doxale après. Ñii bu ñu xamee fu ñu dëkk muy Mohamed Sey ak Babacar Mbaye, bañ jox leen ko ba pare, waaw, kenn ku si nekk dañ laaj fi nga dëkk, ñu xool ndax am na membre mu nekk ci groupe WhatsApp bu dëkk foofu, ñu boole la ak moom, comme ça moom mu def suivi bi. Parce que dañoo bëgg tam affaire bi nekk lu logique, bu ñu ko def la fu yëfu ñàkk ful la quoi. Dañoo bëgg ñi ñu koy jox ñu nekk ni effectivement ci loolu lañ investir pour mu mën a jur leneen bu ëllëgee ñëw mën a wane ay résultats, ñeneen mën a convaincre ñeneen pour ñu dugg ci. Objectif bi loolu la, voilà, pour xeex daal li nga xam ne mooy chômage bi nga xam ni sonal na Sénégal, ak tamit maanaam sukkandiku bi nga xam suñu réew mi da koo sukkandiku ba mu ëpp ci bitim réew, ba nga xamante ni maanaam lu xew bitim réew daf ñuy laal, parce que lan bu ñoom maanaam daal li ma ko mën a waxee, ñoom buñ téye woon seen loxo tey ñun ñu daal di am problème. Te réew warta fonctionner noonu. Réew mi comme ni ko Tunkara di waxee, lépp lu war a tax réew mi dox yàlla dajale na ko fi. Dëkk Europe bi bëri ñu ngi développé te pourtant dañoo am problème mu naaj. Des fois duñ gis naaj, mën nañ toog juróom benn weer jant bi dañ koy séen muy romb te du naaj, naaj bi du saf. Lu tax? Parce que day nees fu mu toll. Am ñoo xam ni fi ñu positionné wu amuñu géej, duñ gis géej ndeysaan. Voilà, duñ gis géej, dañuy obligé gas ay canal ci dëkk ba pour di mën a am ndox boo xamante ni day jaar ci dëkk bi, mais duñ am géej. Sénégal yàlla defal ñu genn wàllu Sénégal gi daa wiiru ci géej gi. Voilà, am dëkk yoo xam ni am nañ géej, am nañ naaj, mais amuñu dex. Ñun yàlla defal ñu dex goo xam ne ma nga jóge Fuuta Jalon di daw di daw di daw di daw ba daanoo ci géej gi fa la nga xam ne mooy Saint-Louis. Voilà, yàlla defal ñu zone des Niayes boo xam ne am na climat boo xam ne climat bu favorable la pour bay. Bu fekkee waxtaan wax dëgg ca la nag, yàlla deseluñ dara, ñun ñii ñoo ci des, ñoo xaw a ñàkk jom rek, waaye ñun ñoo war a góorgóorlu pour réew mi développer, parce que lépp lu war a développer réew lépp mi ngi fi. Xoolal rek yàlla ñëw teg sax cerise sur le gâteau, ñëw indil ñu gaz ak pétrole. Mais ñun wax dëgg yàlla, yàlla bëgg nañu nag, ñun tam dañoo war a jéem a bëgg suñu bopp. Voilà, kon ñu ngi leen jox rendez-vous xam naa ba beneen vidéo incha allah rabbi. Waaw, jërë ngeen jëf.